Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci Arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf. Ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen Caatu Yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak Njaaytin. Gammu Gay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Yaraax. Mbokk yi, Duudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yépp, doon ndaanaan kullu fadlin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, ñaabu ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 € dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, waajal le 10 février, ànd ci ak Mor Diouf, borom Diouf production, ci combat yi nga xamante ni mooy combat préliminaire yi, Calki ak Jackson, Zo bu Caaroy wala bu Roy Caa ak nga xamante ne moom mooy Reug Reug bu Bambey. Reug Reug nag ñëwul, xam naa Zo dana ni dafa daw, waaye le 10 amul daw de. Moo tax Mor Diouf moo toog place am. Mor Diouf, bàyyi ma commencé waxtaan bi ci yow. Maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokku internet yi, mbokku téléspectateur Lutte TV.
Waaw Lamine, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëmaat suñu ñaari waajur. Waaw, di gërëm tamit amateurs yi, monde làmb, CNG bi, promoteurs yi, ñu ngi gërëm ñëpp daal. Waaw, di waajal le 10 février, diggante vite fait Cheikh Bary, Bengolo frontière ak adversaire yi fi toog nii. Ñu ngi waaj daal journée espoir bu doy waar. Waaw, fas yéene si ànd nag ak Lutte TV, nga xam ne man moom mënumaa dem sans Lutte TV, nga xam ne sama télé la.
Waaye da ngay
Lépp lu ma dugg lu nekk damay gis ñoom it dañ siy sonn de A à Z.
Dañu amul pexe rek.
Kenn amul seen fay. Xëy na nag li ma bokk Lutte TV moo tax ma am sañ-sañu def yenn yi.
Yow de foo dem ni foofu nga bokk.
Di nuyu sama frère Beuz bi nekk Canada, nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla.
Foo dem ni yaay directeur bi.
Non, fii moom maay directeur Lutte TV moom.
Waaw.
Maay directeur bi te incha Allah programme yee ngi ñëw, ñu ngi si affaire yu doy waar Lutte TV. Di ñaan Yàlla muy gën di yokk, parce que tamit mën na la seul numéro un instant yi nii, te tamit Yàlla na gën a yokk, continuer quoi.
Macha Allah. Amiin, incha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, jox gars yi rendez-vous samedi 10 février, Bengolo frontière, drapeau Ibrahima Ndiaye, Cheikh Bary digganteem ak vite fait, drapeau Wan Sow.
Sama xarit.
Responsable politique APR nekk si ginnaaw Amadou Ba, di sama rakk.
Kenn du Wan Sow.
Mag ji ni nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Koo xam ne sama réussite rek la bëgg, lu ma dugg lu nekk da siy dugal loxoom à 100 % pour ma am si ndam.
Waaw, kenn du Wan Sow. Mais Wan Sow bi deuxième édition la.
Waaw, bi mooy deuxième édition, parce que première édition mo Karbala Fëgala bu Ngor moo ko bëree woon. Waaw, deuxième édition bi nag Cheikh Bary vite fait ñoo ko fas yéenee bëre. Di nit koo xam tamit wax dëgg Yàlla Amadou Ba rek moo ko yitteel, ci lay dox suba ak ngoon, ñu bokk benn koñ di ànd. Waaw, ñu koy jaajëfal daal, nekk si liggéey bi.
Macha Allah. Macha Allah, loolu am na solo. Mi ngi war a am samedi 10 février diggante Calki ak Jackson. Jackson, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Ginnaaw moom sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Buun bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu Calki bu baax. Waaw, di nuyu nag Buun bu ma jógee, ndax su ma jógee àdduna mooy topp sama ginnaaw. Di nuyu sama coach yëpp, di nuyu promoteur bi tamit. Ne ko Le 10 incha Allah su ma daanee damay bëriwaat, ndax mbooloo mu soxla yëpp incha Allah naa ko indil.
Jégal micro bi, waaw.
Di nuyu sama gars yi nekk ci biti nag.
Jégal micro bi.
Modou Ngaye.
Jégal micro bi, waaw.
Waaw, ku si mel ni Modou Ngaye Boga, waaw, Leuz Bandi ma fi yaa bi maa leen nuyu. Di nuyu sama cumukaay bu baax a baax a baax muy Ino ca Ndeela, maa ngi koy bégg bu baax. Di nuyu waa koñ bi, waa Isdio Mbay Los Maga daan ñëpp maa leen nuyu, waa Léwal ga fu may yeewoo, di nuyu ma fi yaa yëpp mbëbës bi. Waaw, takarikin maa leen woo bu baax a baax a baax, waa Jéggi Saaxo booy yëpp maa leen woo, booy njifa ñëpp maa leen woo si làmb ji. Donc ñoo may dooleel quoi.
Ñoo lay dooleel kay.
Ñoo may dooleel bu baax a baax.
Waa ñaata Jackson moo am buun?
Ñett. Waaw, ñett, man maay jag fara maa leen xale bi.
Jag Fara Marène.
Waaw.
Un wala deux?
Non, bu man direct bi laa tuddee sama bopp quoi.
Waaw, ndem si Yàlla.
Waaw, moom laa doon topp lu bari.
Waaw.
Moom laa doon topp lu bari.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, jékki-jékki nag waaw affaire bi dugguma quoi. Ku mel ni Valérie suñu grand tamit, waaw, jàppale mu baax a baax. Waaw, def ma mbër far force, ndax su ma gisoo gis ko nag du ma tiit dara si làmb. Amaana tey jii nii jàmbaar ji xaw ma, ndax tey jii ñu jaaxaaroo man moom nii rek. Waaw, su lu ko neex mën naa ko, waaye su jour bi arbitre su génnee si géew, billaay walaay ma géem ko.
Calki, ay Calki, nam naa la, ay Calki.
Inu wali Yàlla, ginnaaw bu ma julli, bu ma sante Yàlla, julli si yonente bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu samay xarit, samay àndandoo, sama waa koñ déranger grand fu ma dëkk yëpp, képp ko maa lay bëggee di la gërëm.
Yow combat bi mbër yëpp Grand Yoff lañ dëkk di.
Xam.
Ku si nekk sa mafia bopp nga yor.
Ah, kon yow sa mafia bopp nga yor. Sa mafia bopp nga yor.
Waaw.
Bokkoo ko kenn.
Bokkuma ko kenn.
Yow rek la ñu topp.
Maay borom déranger, maay borom xar yàlla.
Déranger xar yàlla.
Yow.
Ay cal.
Booy bi daa sibul lu bëri rek. Mais dina sib.
Kañ lay
Bés waa le 10 naa ko yën lu 10. Kii benn gulu la. Billaay wallaay. Ki dawul dara. Mbër bu xees amul fenn.
Mbër du xees.
Man doomu Grand Yoff laa, dama mbappat ba sonn. Amaana tolof tolof làmb sax ma waral tey sax suñu diggante ma ak moom. Demoon naa ba bàyyi làmb.
Lu tax?
Ñàkk ku ma jàppale. Tey booy mobilisé wu di dajale seeni téeméer ak seeni 1000 francs. Dooleel ma ne ma da nga war a dem écurie ba dem entraîner ji. Sa da ngaa bokk ci làmb te làmb dalaa woo. Lay Njaay maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Lay Njaay grand bu baax la, grand bu gore la. Tëgg benn mbapat boole ma ci, tëggal ma drapeau, defar sama licence. Dama booy da ngaa war a bëre. Ba tey lii am, ma bëre sama premier combat, yàlla sutural ma. Ba tey ma jël deuxième combat.
Lan mooy tax nga tuddee sa bopp Calki? Lan mooy Calki?
Calki de sama benn mbocc la bu dëkk ci koñ bi. Maanaam buy sonn ci man, day xañ boppam sax di ma jox ndax bëgg ma. Tey ma dem ba dem écurie Père Diaw, booy ne noo ca caatu Saalum bay dekk. Man la non non, ndegam booy bi day sonn si man, bàyyi ma jël turam.
Ndeysaan.
Di ko wuyoo ci làmb ji. Fi mu nekk nii sax dafa am nattu, yàlla na ko yàlla teggul nattu boobu noonu.
Amiin yaa rabbi. Sa digganteeg Jackson, yaa ngi wax mu lay reetaan nii quoi.
Daa sibul lu bëri rek, xëy na daf maa xeeb. Ci biir waxam sànq dégg naa ko.
Da ngaa taxaw dëgg sa bopp ne damay noox, loolu laa bëgg nga def.
Maa mën, maa ëpp doole. Billaay wallaay. Làmba tërëdi rek.
Jëlal lépp.
Billaay wallaay, du ma ak yow sax booy. Yow dawoo dara booy, dafa Billaay wallaay, yow booy benn gulu nga.
Man yëpp ma waa buun. Déggoo lu ma la wax. Yow xanaa kuño ko.
Li ma waxoon maama yaa laa lay wax. Billaay wallaay, bu ñu tëjee barrière yi nga xam ne booy doo dara, dawoo dërëm.
Déggoo lu ma la wax.
Billaay wallaay.
Déggoo lu ma la wax, loo indi fekk.
Yow foog si mbër nga moo la dugal si làmb booy, yow defoo dara si làmb. Billaay wallaay.
Ku dul valeur.
Booy defal nànk rek, dama bëgg nga déglu ma, dama bëgg nga déglu ma mooy wax.
Waxal la neex, waxal.
Dama bëgg nga déglu ma.
Waxal.
Booy yow dawoo dara, defoo dara ci làmb.
Waaw.
Te làmmiñ nga yor di wax rek. Li ma doon wax maama yaa nag laa lay wax. Le 10 booy, bu ñu tëjee barrière yi di nga xam ne lépp dëgg la.
Li nga am si làmb ji.
Billaay wallaay.
Déggoo man man Xalpulaar laa man, yow sa kanam gii nii ngay tax, man gis naa kanam bu ne, man buur laa dëkk bu weng sax gis naa ko.
Dama entraîné ba ñaaw booy.
Bët sax gis naa Nangam sangam.
Billaay wallaay. Dama entraîné ba ñaaw.
Du ma ak yow.
Nga ni ko?
Mu la jàppee nga xam ne lépp dëgg la booy. Billaay wallaay.
Yow police suñu la jàppee bu bala yow doo tal sax ñëw nga man nangam sangam yow man police du ma seetaan de.
Déet, na ñëw rek
Booy nga lu sa entraînement mayul ak sa contact mayul booy, bu bés baa doo ko fa am. Nga naan ma bu la pël yi jàppee booy, yow waxi dof ngay wax.
Dégg lu ma la wax, lu ma doon laa la wax.
Yow waxi dof ngay wax laa lay wax, bu la pël yi jàppee.
Lépp laa
Nga ne ma boo ma jàppee naan bu la pël yi jàppee, kon yow fa nga ko wekk.
Non, soo déggee loolu mooy amaana.
Booy defal nànk, da ngaa tiit. Dal maîtriser say parole. Waxoo fi dërëm naan pël yi buñ la jàppee booy yow.
Damaa tiit, waaw. Studio.
Dama toog si tànk laa lay wax di yéeg si dën yi.
Léwal gi ay waaye yow nga naan ma lii wa booy man may toogal nante yi nga ma tiit, man laa tiit si yow.
Damay toog ak nante ak doon nante dafa ute. Booy damay toog ak nante ak doon nante dafa ute. Yow foog si nante nga.
Fati nante la.
Booy ku la xool xam ne dawoo dërëm te bëtu tapet yi.
Bilaay naa la dalal. Barki Ñu ko wax ak a bëri.
Booy yow. Wax bi fii la de booy. Yow avancé ñu boole sax moo tax wax ji di bëri.
Ma si Tappen nga.
Billaay wallaay wa taalaay booy yow dawoo dara.
Bu ma yërëm soo ma jàppee billaay walaay.
Dama lay duma dal la, dama lay dóor dóor yi métti booy.
Sa loxo yi da nga maa mën a Sa loxo yi.
Ngir yàlla yonente bi xam nga laa lay ñaan. Ci kanamu ñëpp ñu ngi may dégg.
Dëgg la.
Bu bés baa na nga dëggal sa bopp.
Waaw.
Nga li ngay wax di paraju di wax képp maaj bi nii di wax ba bugg see yuut.
Maa la mën.
Nga bu bés baa dëggal sa bopp booy.
Maa la mën. Maa la Li ngay xale.
Waxal ci micro.
Bu bés baa na nga dëggal sa bopp.
Nga leen wax ci micro.
Tappen nga. Yow ñu kuujal la ngay xap-xapale bët nii naan ma nante. Yow tappen nga.
Ah, baax na. Ah, baax na.
Nangam sangam. Yow fii nga nekk.
Bu bés baa incha allah dinañ si xam dara booy.
Déggoo ma la yow.
Billaay wallaay.
Ba ñu njëkk a tase ñeme woo ma. Barki alxuraan ñeme woo ma. Soo demee sa Grand Yoff boobu noonu nga laajte bu baax.
Booy bu ñu ma jox avance bi dañ ma saxal lem.
Après nga xëy xam.
Maa la xool bu mu doy ma.
Lu ma la wax su Le 10 kaane lay doon.
Ma lekk sa avance.
Maa la pour doole, maa la mën.
Affaire yi dafa dese, dafa saf kaani ba pare booy.
Yaa ngi nii di
Man du ma jëlee nga lekk kaani nga naan ma kaani lay doon.
May français nga naan ma la amoo jàpp.
Français bu mag nga wax nga ko, français bu mag nga. Tapet nga booy, yow dawoo dara.
Xaalis fuuf.
Billaay wallaay wa taala, yow benn gulu nga, le 10 ngay xam ne benn gulu nga.
Soo paree ma jëlee la
Billaay wallaay naa la yën lu 10 booy incha allah.
xam nga naan ma nangam sangam su ma lay jàppee. Su ma lay jàppee.
Booy doo def dërëm booy yi. Da nga maa sori sax moo tax wax ji di bëri nii ngay wax ne mu la jàppee.
Soo ma dooroon fii du ma fay.
Da nga maa sori.
Déggoo ma la.
Moo tax ngay wax wax ji di bëri nii booy yi.
Waaye le 10.
Billaay wallaay wa taala.
Soo ma xuree benn ma lekk la. Te may xuri benn ma lay dóor ba lekk la. Billaay wallaay taalaay maa la dàq bëre aller retour munoo bëre doo bandi. Bandi géew doonoo ko.
Booy bu bés baa di nga xam ne lépp dëgg la.
Xale bu ndaw laa xale bu ndaw laa wax xale bu ndaw xool ma bu baax.
Billaay wallaay wa taala.
Xale bu ndaw bu xamul dara.
Xoloo bu baax.
Daje xale bu ndaw bu xam dara.
Yow ngay paa nga toog daara nga toll nii nga amala xool sa kanam yow ngay yàgg. Yow samay mag sax suñ
Bu yàgg bi nag dina, bu yàgg bi dina la won ne lu bees nga yow.
Déggoo ma la.
Bu yàgg bi ngay wax dina la won ne lu bees nga booy yi. Ki la jiitu néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog.
Sama rakk bu jigéen
bu bés ba naa la won fi ngay toog booy yow.
Xaalis tegal leen may mënoo xaa daan sama rakk bu jigéen.
Ay waay ji de.
Billaahi wallaahi mënoo xaa daan su la neex mu jàngal la bëre.
Yow waxu ndaat saa yow booy da ngay comédie, yow da ngay comédie nii.
Moo tàppen nga.
Waxu comédie ngay wax may.
Maa la doole, maa la mën buun.
Yow fexeel daan ma.
Buun.
Yow fexeel daan ma.
Buun waa.
Kii yab na la de, mu lay boole ay jigéen.
Grand laa.
Tàppen nga.
Grand laa juddoo, Grand laa yoroo foofu, xam nga ne ragal du fa yeewoo booy. Billaay wallaay wa taalaay.
Sonal del tax mag sa canal bi la sonal.
Li ma daw boo ko dawoon fi nga toog nii doo fi toog.
Yow.
Billaay wallaay wa taalaay. Li ma daw boo ko dawoon fi nga toog nii doo fi Eh booy, da ngaa dof rek.
may noobul. Yëkkati di ma jox man la laay daw, dawatuma dara, man nam ma dara.
Moo tax man la xamoo dara.
Nam ma dara.
Man nag damaa daj xam.
Mu ñëw.
Eh, damaa daj xam lu metti di saf.
Waaw, après nag jour le 10.
Te bu bés baa di nga xam ne lépp dëgg la, dinaa la won ne damaa daj xam lu metti di saf booy. Man doxuma ci caaxaan booy. Billaay wallaay wa taalaay.
Maa dox si caaxaan.
Man damaa doxul ci caaxaan, man dama ñëw pour doon mbër.
Daloo si de fii. Daloo si de.
Billaay wallaay.
Sel affiche xeesa.
Booy yaa ma neex, moo doon dugal si lamb ñi neex ak riiru rëdoo bugg bës. Moo doon dugal ci lamb booy. Billaay wallaay, ay si mbër ngeen.
ay Toog waaye sama Muy valeur yi njaago bi.
Billaay wallaay. Yéen ma fi yaa leen xaftal. Sa zaar yi ma fi yaa leen xaftal, yokku leen doole. Moo tax sax nga ñeme toog fii sax di wax wax ju bëri nii. Billaay wallaay booy, ku la na jag xam ne dawoo dërëm.
Billaahi wallaahi.
Booy defal nànk rek. Ku la xool xam ne dawoo dërëm booy.
Déggoo ma la xamoo.
Billaay wallaay.
Tel gi tel gi.
Damaa soxlul xam dara si yow booy, ndax li ma jot a am si yow rek doy na ma. Kanamu tapet nga yor te xamoo dërëm. Sa lamañ nga yor di wax wax ju bëri.
Dégg ma.
Lan moo la def ndaanaan yow foo toj?
Buun lépp ma lekk.
Buun laa toj. Déggal mu naan ma buun. Yow kan moo la xam?
Déggal ma la.
Nga naan damaa toj. Yow kan moo la xam?
Grand ba nga dëgg soo bëggee nga takki foofu.
Kan moo la xam?
Terrain ma daan la si Si canal bi soo ñëwee ma si canal bi soo ñëwee ma daan la, naana la si ndox mi.
Kan moo la xam? Ak foo toj? Wax ma foo toj.
Rendez-vous le 10 février incha allah, arène nationale. Mor Diouf borom Diouf production. Mor, kontaan nga de yow, bëggoo ay mbër yu wax jàmm.
Non, bëgguma mbër boo xam ne da nga koy dëgg muy nekk di seddal, ndax làmb tamit ñi ay xale leen, heure bu ñëwee war nañ wane seen bopp si communication, xam ne tamit relève bi loolu la soxla. Balla Gaye soo gisee mu am audience loolu kese la, day ñëw day jaay làmbam, su ñëwee si stade day wane boppam. Mbëri nag war nañ roy si loolu, te soo gisee ñoom ñaar niñ tàngalee mooy wane ne le 10 ah warul sedd.
Zo nag, zo yéen ñaar est-ce que du ngeen jàkkaarloo?
Zo moom daan naanaan la, booy caaroy la, est-ce que du ma ko faral sax?
Ah yow koy ah yow. Non, di nga woote, di nga woote. Zo.
Waaw.
Zo, adversaire bi ñëwul de.
Adversaire bi ñëwul, dafa daw. Sax lu fi fekk lu ñëwee.
Bu ñëwoon fi lu mu fi fekk?
Ñëwee non, dina fekk lu garaaw, lu garaaw laa ko waajal, moom xam na loolu sax.
Mais lu garaaw
Mais du bis ba le 10 ngay comprendre, billaay wallaay. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Thiaroye.
Mais est-ce que xam nga ku tuddee sa bopp Reug Reug rek champion nga war a doon.
Waa Pikine. Mais loolu du si dara, loolu du si dara. Man Zo bu Roy Thia laa tudd. Waaw, ñëpp xam ma Pikine, xam ma Thiaroye fépp. Waaw, man du ma tapet, doo ma xoolee xam ne du ma tapet. Du bis baa nag ñëpp promoteur yi ñëpp dinañ kontaan, ndax dinaa dal si kawam, dinaa ko def lu metti, billaay wallaay. Maa ngi nuyu waa Thiaroye ñëpp, maa leen nuyu.
Def lu metti. Di nga nuyu, mais def lu metti mooy lan? Duma wala lan?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan. Lu bëre bi laaj dama koy def incha allahu rabbi. Waaw, dama xoolee xam ne man daanaan laa. Waaw, te du bis baa di nga comprendre. Maa ngi nuyu waa Pikine, waa Thiaroye, bàyyi ma kenn, mafia bi.
Daa mel amoon lu la neex quoi.
Non, ama lu ma neex parce que dafa waroon ñëw ñu jaaxaaroo.
Waaw.
Waaw, dafa waroon ñëw ñu jaaxaaroo, man ak moom ñu sabañ ko. Billaay wallaay. Parce que loolu mooy loolu da see bokku.
Billaay.
Waaw, mais xam naa affaire nu mu demee, xam naa nu mu demee bu baax.
Nan la demee, nan la demee?
Comme ni ma la ko waxee rek, adversaire dafa daw, dafa daw làmb bi, dafa daw. Mais xam naa bu bis baa du taxawee man dinaa ko affronter, dinaa ko daan.
Kon loolu li mu def nii dana gën a mettil combat bi.
Dina gën a mettil combat bi, ndax lii dama si mer, neexuma, doo xoolee sama kanam xam ne neexuma.
Ñaata combat nga bëreegum?
Non, man bi mooy sama premier combat. Waaw, bi mooy sama premier combat.
Lan moo la dugal ci Lan moo la dugal ci
Xiif trop nag, xiif trop. wër lu ma lekk. Non, làmb li ma si dugal dafa bëri, samay xarit. Waaw, samay xarit bàyyi ma leen, ay ñoom yéeme, ñoom Palaay yaa am gën a xam, ay ñoom Pap, sama gars yi xam nga rek, ñu gis ma, ma nekk jeune mat góor, yaa am gën a xam, am doole ju bëri. Ñu ne ma booy dugal si làmb ji, doo duggee si làmb ji nga am dara. Ma leen booy bëgg naa dugg si làmb, mais làmb nekkul ay wax ma si dugal. Xam nga rek làmb moo demee noonu quoi. Mais après si laa si dugg nag, man ko léegi nañ ànd liggéey doon benn, yaa am gën a xam.
Waaw.
Si laa duggee si làmb nag ba nii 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 ma si nekkee nii. Di wër nag ku ma lekk, ku ma lekk. Dama xiif ni nga may gisee nii. Mbër bu ma lekk laay wër.
Pour naa def laa ilaha illallah Muhammadu Astaghfirullah.
Ku ma jàpp cop ko. Ko caf. Waaw, saa yi nag moo bëggoon mu ñëw nag ñu teewee ko fii, ñu sabañ ko lu neex. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu sama gaay yi, maa ngi nuyu waa Thiaroye, maa ngi nuyu waa Pikine.
Waa jant bi bàyyi ma kenn. Mafia zo bu roy caa.
Kon yow loolu la dugal ci làmb.
Pikine bu roy caa wala bàyyi ma kenn. Booy yi nii, booy yi fii nekk di dof dof bi yëpp, bàyyi ma si kenn. Waaw, dama bëgg nga bind ma si liste bi, booy saf yi. Dama see bëgg a bokk man, te du bis baa incha allahu rabbi dinaa ko leeral. Waaw, promoteur bi xolam dina sedd incha allahu rabbi.
Ci côté yëpp.
Ci côté yëpp. Dinaa taxaw, dinaa bëre, dinaa xeex. Lu mu xalaat dama koy def incha allahu rabbi.
Loolu dal na sa xel, Mor.
Non, xam nga làmb moom guddi yi moom mën nañ ne làmb ginnaaw la. Te daanaka le 10 bi bëri na ay boo yoo xam ne ay phénomène lan. Te incha allah xam naa ne heure bu ñu teggee ba pare dina bëri promoteur yoo xam ne dañuy jonkoon, parce que bul fàtte label bi di Dioufy Production, heure bu paree journée di nga Promoteur dañuy xëccoo.
Gars yi dañuy xëccoo.
Man sama journée la promoteur yi yàkkamti.
Loolu dootuma ko nangu.
Dañuy topp booy yi, relève bi dañ lañuy topp, xam booy yi nga xam ne am nañ ginnaaw. Moo tax heure bu ñu génnee rek daanaka ñu si bëri dañuy amaat sens.
Moo tax chaque samedi yaa nga làmb ak chaque dimanche.
Non, xam ñu ay amateur lañ, te amateur day xam gone yi mu war a boole. Heure bu boolee rek, su tànnee defar rek, gars yi di leen tànnaat si biir. Mooy war ne tamit ñoom mën nañ am sens. Deuxième journée mois de mai as commencé woon na monter sax, daanaka mën naa ne ay quatre combats taxaw na, mais dañuy xaar le 10 bi passé pour mun a mottali six combats yi des. Si seen biir la ñuy xool ñi si ëpp ginnaaw la ñu dugg, am mayaat leen sens ñu duggaat si jëmaat mois de juillet beneen quatrième journée bi daal.
Lan ngay wax amateur yi?
Waaw, amateur yi di leen woowaat rek, parce que ñoom it ñoom dañ ñuy bàyyi xel, parce que duñ tëggalu na xari. Moo tax heure bu ñu tëggee amateur yi ñëpp ay ñëw. Dañ leen di woowaat le 10 février incha allah, ñu fas yéene dund feet ak ñoom, waaw, dund bégte, waaw, fas yéene nag dem ak moom koor gi. Suñ jógee koor gi nag, mois de mai dañuy ñëwaat suñ troisième journée saison bi quoi, incha allah, ak label bi di Dioufy Production.
Macha allah, loolu am na solo. Zo, ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, maa ngi woo ñoom Zos, ñoom Amar Aw, maa leen woo. Mafia Caaroy bi, mafia Pak Soble bi, ñëpp maa leen woo. Waa marché bàyyiwuma kenn. Waaw, maa leen woo ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, maa ngi woo ñëpp nag, waa Caaroy, waa Pikine, bàyyiwuma kenn. Waaw, sama fans club maa leen nuyu. Zo bu Roy Caa ak Zo Pikine bu Roy Caa, ñëpp maa leen nuyu. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Sama xarit yi bàyyiwuma kenn. Waaw, képp kuy waa Roy Caaroy maa leen nuyu ak waa Caaroy. Zos, Amar Aw, maa leen seen làmb ji seen loxo laa ko teg. Billaahi wallaahi, bëgg naa ngeen jàpp si bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, bàyyi ma kenn.
Jërëjëf.
Waaw.
Jackson.
Waaw, maa ngi nuyu sama mafia bi yëpp kay. Waa Jéggi Saaxu du Faramaren, sama benn tout tànk. Waaw, jënd biir yu bari, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu sama mag Adama Tall depuis États-Unis, moom soxnaam Jaara. Waaw, kooku sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Billaay wallaay taalaay, alalam mooy loolu noonu. Waaw, du si xaar, du xaar dara si man daal, lépp dama koy defal. Waaw, dig na ma tamit bu bologu bee yu bari tamit. Isaan yi sax xam naa dañuy jëlaat. Di woo tamit Mbay Sam bu baax a baax a baax, di woo Buuba Dooru, waaw, borom usine ndox, di ko woo bu baax mu jàpp si combat bi. Di woo temps ay de sec, waaw, di woo mafia bi yëpp, maire nekk koñ ba yëpp maa leen woo, ndax maire samay maire ku si mel ni maire ka maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo sama yaay nag, waaw, sama xol, sama séeri booy, maa ngi koy woo bu baax. Waaw, naa ko mooy loolu, na ma ñaanalaal rek ma jàpp ki defaral ko. Di woo mafia Isu Jóob bi yëpp, Isu Jóob Mbay booy tout tànk yi, bàyyi ma kenn, ñëpp maa leen nuyu. Ñoom nopp mafia nopp bi, waaw, maa leen bëgg bu baax. Di nuyu nag ku may sotti muy faalu nopp tamit, maa ngi koy bëgg bu baax. Di nuyu samay coach Abou Seck, Jazz Kam Ndoy, ñoom Alliance, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Di nuyu mafia bi yëpp, ñoom boogaa booy ma àndal ay candeela, waaw. Di nuyu tamit sama rax, waaw, koo xamante ne tamit damaa bëgg billaay may, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit, waaw, borom bikiti ñoom sóora, waaw, gars yi maa leen nuyu. Di nuyu tamit kii nii nu mu tudd sax, waa tournal bun sareete booy ji fa ñëpp maa leen woo si làmb yi, ne làmb yi seen làmb la. Kii mënu maa tere dara. Di woo waa Mbëbës bu baax a baax, waa Malika, Aliou Faton maa ngi lay woo si làmb ji. Waaw, ñoom Kirikou ga mafia bi yëpp, ñoom Coen si booy Valérie sama mag, loo ma digal ma def. Soo ma nee yootal jàpp ko sax daan ko, dama koy yoot jàpp Ndax paa la.
Acca, jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu waa Pak Ginaar, maa ngi nuyu waa Pak Ginaar, mafia seret bi, ñoom ñëpp maa leen woo, ñoom Abu.
Mafia zone 7B bi yëpp, Grand bi yëpp, maa ngi woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Maa ngi woo Angel Fall bee passé, jàpp na si combat bi, jëndal ma ay ticket yu bëree bëree bëri. Billaahi, madame social. Maa ngi woo maire Madio Diop, moom day dafa tàmm di jàpp si combat bi, di jàpp si yenn xew-xew booy koñ ba. Maa ngi lay woo Madio Diop. Maa ngi woo madame Ba DG chimique, maa ngi lay woo, yàgg nga maa jàppale samay combat, samay bés. Maa ngi woo Tony, moom jot na maa jëndal benn bolok, gis naa ko. Tony, maa ngi lay woo bu baax, jàppale nga ma. Maa ngi woo Pa Seret, tam jëndal na ma ay ticket, maa ngi lay woo Pa Seret. Angel Fall, di woo Iliman Cheikh Gindang, Cheikh Kouyaté, gis naa li ma yóndee, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant.
Ouzin, gis naa oto yi nga jox booy yi, wax nañ ma lépp, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Père Amadou, maa lay gërëm, maa ngi lay sant, gis naa weccet bi nga jox booy yi, maa lay gërëm, maa ngi lay sant. Madiop Diop, maa lay gërëm, maa ngi lay sant, gis naa xaalis bi nga jox booy yi. Maa ngi woo axlu xar yàlla yëpp, mafia bépp, mafia bu nekk xar yàlla bépp, mafia bu nekk biir Grand fi, maa ngi leen di woo, rawatina sama waa koñ déranger. Booy dañuy sonn si man, di dajale seen i 100 ak seen i 1000 francs, di xañ seen bopp di ma jox mooy lekk. Saa yu ma jógee entraînement yi, mi jooy ma benn lenn lu mbër di jooy, jooyu ma ko.
Macha Allah.
Wax dëgg yàlla, booy dañoo sonn ci man.
Loolu tawfiix la.
Maa ngi woo waa Café ga, waa Ruku Carton, waa suufu étage, ñëpp maa leen di woo. Waa WFA Ganse maa leen di woo, waa Cité Marine, waa Cité Asecna, yéen ñëpp maa leen di woo. Ñoom maa waali ñaa, yéen ñëpp maa leen di woo, ngeen ñëw jàpp seen doom, seen xarit, seen àndandoo Calki bu déranger seul.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Calki bu déranger, bu déranger seul, Jackson Junior seul, ah Zobu Ray Thiaz.
Maa ngi gërëm nag Père Diaw.
Aywa.
Maa ngi gërëm Père Diaw, sama waa écrit.
Rendez-vous le 10 avec Mor Diouf, borom Diouf yi production, bëggul yomb.
Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf. Ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen caatu yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak njaaytin. Gàmmu Gay dina fa jàkkaarloo ak caatu yaraax. Mbokk yi, Dudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko, doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yépp, doon ndaanaan kullu fadlin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, ñaabu ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 € dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.